Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين، أولي البر والتقوى وأهل الفضائل، عصابة إشفاق وخير ونائل، سمت بقبول الحق من خير قائل، أقرت لآيات له ودلائله، بها الصبح طلق والطريق موتأ. وسل حنينا وسل بدرا واحصل أحدا، حصول خطف لهم أدهى من الوخم. أحل أمته في حرز ملته، كالليث حل مع الأشبال في أجم. وكم سيد فيها منوط بسيد، وحسبك بالصديق تلو محمد، وبالسيد الفاروق حسبي بهم غدي، صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص. أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، نحييكم بتحية إسلامية، تحية مباركة من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi nuyu mbooloo mi yépp, di jiital nuyoo bi ak ziyaare bi suñu waajur Baye Talla. Nuyoo boobu nag mu jël ko moom, ku ci nekk ni nga toll ci mbuubeen ci jotaay bi ak ci diine ji, xadra bi, mu séddale ko nu toll noonu. Baye Talla, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di la ñaanal Yàlla xëcc saw fan, Yàlla roof la wér, noonu mag ñi nga xam ni yaa ko tooge tey, te lépp di ndonoy diine. Ne diine mooy defar ak bokk, mooy defar nekkin, ne mooy lépp rek loo xamante ni lu baax la. Toogin woowu nag te mooy tooginu mag ñi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga Yàlla yàgg, waaye Yàlla na ko yàgg ànd ak sa njabootu bopp gi, Baye Ibrahima Mbuub, Baye Amadou, ak ñi nga xam ne xëy na ni mu tegloo mën naa ko bañ a xamee noonu, waaye daal ngeen xam ni su ma ko xamee woon noonu it noonu laa koy waxee. Kon Baye Talla, ñu ngi lay ziar ci turu waa Mboubeen yëpp, yaa ngi ko bokkal ñëpp. Waaye nuyoo boobu it mooy nuyoo bi ñuy nuyu Seexu Canaba Maam Assane Seck, moo mag ñi mu bokkal done bi yëpp, moo xam ñi nga xam ne njabootu leer lañ wala njabootu deret, comme nañ koy faral di waxe. Nuyoo bi ñoom ñëpp ñi ngi ci biir. Di nuyu waa daayira bi, di ci jiital Sëriñ Baye Saleh ak Sëriñ Alfahim Dia, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci boppi daayira bi, waaye ñoom ñi yóbbaale seeni bokk yëpp yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir daayira bi. Di nuyu mboolem ñi fi teew, di nuyu it ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci tasaare jataay yi ba ku ñëwul ci jataay bi mën koo topp, Thiénaba TV, Thiénaba 24 ak ñi ngi ko seqal ñoom, ñu ngi leen di nuyu. Ku déglu bayit yi ma tijjee di nga xam ni am na fu ñu bëgg a jëm tey. Ibnul Muhayyib day téere boo xam ni bu ma ko mënoon a wax, damay wax ni benn encyclopédie la, maanaam benn téere bu mag a mag la boo xam ni daanaka loo soxla ci diini, boo ñëwee Ibnul Muhayyib dina la ci jox ay principes yoo xam ne boo ko xóotalee li nga bëgg yëpp di nga ko am. Maanaam daanaka dafa résumé li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi muy message, da ko résumé moom Ibnul Muhayyib. Boo koy xool di ko yër, da nga naan téere tagg Yonent bi la. Aha kay, mais tagg Yonent bi, Yonent bi mooy kan? Mooy ki nga xam ne moo incarne l'islam. Moom rek mooy ki nga xam ne moom la ñuy roy ci l'islam, am yaqin ni ñi ngi ci li Yàlla bëgg. Moom rek mooy ki nga xam ne moom la ñuy moy ci l'islam, am yaqin ni ñi ngi ci li seytaane bëgg. Keneen ku dul moom, lii tax nga mat wala lii tax nga jub wala lii tax nga am wala lii tax nga ñàkk, mi ngi tegu ci nan nga xoole Yonent bi ak nan nga ko royee. Kooku nag téere bi koy tagg, da koy tagg ci dimension yi mu am yëpp. Da koy tagg ci dimension saxsiya, maanaam personnalité ci wàll yëpp, di tagg ci dimension risaala bi indi, di tagg ci dimension ñi àndoon ak moom di ay saxaabatul kiram ak mazaya yi ñu am, di tagg tamit ci message bi muy indi di Alquran ak Dimension alquran yu wuute, en tout cas da koy tagg ci facette yoo xam dafa wuute lool. Moo tax daanaka bu la neexee nga boo tegee fii Ibnu Muhayib, loo jël tomb boo jël ci diine, bu la neexee nga dale ko ci Ibnu Muhayib. Banaa qubbatal islaami tazharu xamsuha boobu rek, jàppal ni lamb na yii ma lay waaj a wax: a shahadatu an laa ilaaha wa anna Muhammad rasulullah, wa iqaamu salaa, wa itaau zaka, sawmu ramadan, hajjul bayti liman istata'a ilayhi sabila. Tazharu xamsuha jooju, xam baatu xamsuha rek dugal na lépp yi julli, julli ay sartam, julli ay ngëneelam, julli ay farataam, julli nan ngay def, julli julli ba mu bees. Kon loolu daanaka bind la boo xam ni boo ko doon topp ba déwén doo ko jeexal. Moom xamsuha salaatu dong. Noonu lay waxee zaka, noonu lay waxee ila axirihi. Kon téere Ibnu Muhayib téere la bu ndaw ci saari, waaye bu làmb lépp lislaam. Waaye moom téere bi dafa bokk ci poñ yi mu tudd nag. Dafa tudd ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak rôle bi ñu joué woon ci wetam ngir taxawal diine. Ndax boo ilmee moo wax ni wa fuddila bi sabqi al fariqul mubaddau, nee na Yàlla gënale na ak jiitu keneen ku dul ñoom. Yàlla gënale na ak jiitu keneen ku dul ñoom. Ñu ne ko ñan la gënale ak jiitu ci keneen ku dul ñoom? Mu ni al fariqul mubaddau mooy kuréel bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbaleel di samp lislaam, te mooy saxaabatul kiram. Ñu ne ko ñooy ñan? Mu ni ñoom ñooy ulul birri, mooy ñooy ñi nga xam ne ñooy borom baax yi. Am na sama benn mbokk bu tuddee boppam borom baax. Aha kay, mën naa am ci mbaax, waaye ulul birri dëgg mooy saxaabatul kiram. Wala mu wax ni ulul birri ñoom ñooy borom baax. Ñan la ci jublu? Mooy asaxaabatul kiram. Léegi nag kon dafay laaj ñu gës buntu boobu, ñan ñooy saxaaba yi. Buñ nee saxaaba yi, kan la concerné? Ndax baay borom yaaram saxaabi yi la? Ndax sëñ Alfa ji saxaabi la? Kan mooy saxaabi yi? Lan moo tax ñu tudd leen baat boobu saxaaba? Lan mooy ngëneelu saxaaba? Lan moo tax ñu war a sonn ci xam kuy saxaaba? Ndax daa am ngëneelu ñu am yu ñeneen amul ba tax ñu war a sonn ci saxaaba? Nuñ tolloon, lan lañ def ci lislaam? Questionnement yëpp mooy ay questionnement yoo xam ne buñ ko tontoo dinañ dellu ci Ibnu Muhayib li muy wax naan ulul birri, ñu xam ulul birri ñooñu ñooy ñan. Kon suñu temu tey dañ koy delloo ci as-saxaabatul kiram ridwanullahi taala alayhim. Ñan ñooy saxaaba yi ak buñ ne bu lislaam ne saxaaba la, kan la ci jublu? Borom xam-xam yi wax nañ ci lu yaatoo yaatu ci saxaaba yi mooy kan, waaye définition bi ba leen di waajee jox, ci définition yi ma gis yëpp, jàpp naa ni moo ci gën a mat te moo ci gën a jamtalu cim xel. Moo di saxaabi yi mooy koo xam ni dafa dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dund nañ ci jamono, maanaam Yonent bi balaa moo faatu daal fekk na moom mi ngi dund, même bu fekkee ñaari waxtu la dund, même bu fekkee benn at la dund ak moom. En tout cas dund na ak Yonent bi ci jamono ba pare gëm na ko. Premier critère mooy ku dund ak Yonent bi, gis nga ko wala gisoo ko amul solo, ba pare gëm Yonent bi, ba pare ngëm Yàlla boobu yi bi ngay faatu nga yóbbaale. Yéen a ngi may dégg de? Bu ñu ne la kan mooy saxaaba, saxaabi, neel as-saxaabi man aasha maa annabi sallallahu alayhi wa sallam wa amana bihi wa maata ala hada al iman. Kon képp koo xam ne Yonent bi dund na nga dund, nekkul ni ku dund ak Yonent bi rek saxaabi la. Abu Jahl ndax dund na ak Yonent bi? Kon amoon na première martaba, waaye nag li ko manqué mooy lam yu'min bihi, gëmu, moo tax du saxaabi. Abu Jahl ak Abu Lahab ndax dund na ak Yonent bi? Waaye gëmu ko, moo tax du saxaabi. Kon da ngay dund ak Yonent bi ba pare daal di koy gëm, ba pare doo yem ci gëm ko, ngëm googu dañ koy yóbbaale àllaaxira. Ndax Yonent bi mu génnee àdduna, am na ñoo xam ne dañoo génnaat ci diine ji ba Seydina Aboubacar xeex ak ñoom li ñuy tuddee xurubu ridda. Kon pour ñu tudde la saxaabi yi, da ngay dund ak Yonent bi ci jamono, gis nga bi ci sàrt man nga koo bañ a gis, ndax bëri na saxaabi yoo xam ne gisuñu Seydina Muhammad. Ku mel ni Abdullahi ibnu Umm Maktum, gumba la woon, moo Yonent bi dëkkoon, waaye mosu ko teg bët. Bu ñu ñëwoon ko gisul Yonent bi doo saxaabi yi, kon Abdullahi ibnu Maktum day génn, te pourtant Abdullahi ibnu Maktum moom moo Yonent bi ñoo dëkkoon. Ba aaya ak kii mu tëddi suut saar wàcc ngir mbiru Abdullahi ibnu Maktum, mooy abasa wa tawalla. Yaa ngi may dégg? Ba Yonent bi daan faral di wax bu gisee Abdullah ibnu Maktum naan ko marhaban bi man aatabani fihi rabbi, ndax Abdullah ibnu Maktum dafa gumba woon.
Yàlla dogal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xiroon ci ponkali Màkka yi dugg ci lislaam, ndax ñoom ku ci dugg rek mbooloo ci ginnaaw dum dina ànd ak yow dugg. Ku ci dugg rek jafe-jafe lislaam dina wàññeeku lu bëri. Ba tax na moom Seydina Muhammad daana faral di ñaan sax naan: "Allahumma ayyidil islaama bi ahabbil umarayn, wa fi riwayatin bi ahadil umarayn." Te mi ngi jubloon Umar ibn Xattaab wala Amr ibn Hisham, te mooy Abu Jahl. Kon moom dafa xiroon ci ponkali Màkka yi, ñi amoon kàddu dugg ci lislaam. Benn suñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ak ñoom di wax ak ñoom nag ngir bëgg leen a convaincre. Abdullah ibnu Umm Maktum daal di ñëw ci moom, yëgul ni ñi ngi wax ak ñoo xam ne bëggul kenn dagu. Mu ñëw rek naan ko: "Ya rasulallah, allimni mimma allamaka Allah. Ya rasulallah, allimni mimma allamaka Allah. Ya rasulallah, allimni mimma allamaka Allah." Di wax, di wax Yonent bi daal naan ko: "Jàngal ma ci la Yàlla jàngal." Te xamul ne Yonent bi dafa occupé wu ci wax ak ponkali Màkka yi ngir dugg ci diine. Yonent bi nag wax jooju Abdullah ibn Maktum di wax ak moom xaw ko déranger, mu ñàngal. Moom Yonent bi ñàngal. Bi mu ñàngalee rek, Yàlla daal di wàcce asaar, daal di xas Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko: "Abasa, may wax muy ñàngal. Abasa, may wax muy ñàngal. Wa tawalla, di dummóoyu. Parce que an jaahu al-a'ma, gumbaa ñëw ci moom rek mu xeeb ko naan day dummóoyu." Yàlla xam na ni dummóoyu ngir xeeb ko, waaye Yàlla day joxe bind wane ni mission bi nga yor yow, du ki nga bëgg mu dugg mooy dugg, mais ki Yàlla bëgg mooy dugg. Kon Abdullah ibn Maktum moom dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu koo gis, waaye ñoo doon dund ndax daa gumba woon. Kooku buñ ñëwoon ku gisul Yonent bi doo saxaabi, kon moom day génn. Moo tax borom xay wax ni charte bi mooy nga dund ak moom, gëm ko, même bu fekkee gisoo ko. Ba pare du ci yem, mais da ngay dee ci ngëm Yàlla boobu. Kon ñi nga xam ne ñoom murtad ginnaawam, ñoom ñëpp dañuy génn, duñ bokk ci saxaabi yi. Kon kii mooy saxaabi yi. Saxaabi yi nag, borom xam-xam wax nañ ni boo leen doon lim, toll nañ ci 114 000. Ñi nga xam ni lii ma la wax définition bi, ñi ciy dugg ci ay nombre de personnes toll nañ ci 114 000, maanaam 140 000 ci saxaaba yi. Non, seen nombre noonu la toll. Ki ci mujjee faatu mi ngi faatu atum 102 hijriya, maanaam bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaañoo bañ def 92 ans, ndax Yonent bi mi gaañu l'an 10, 92 ans après ci la ki mujj ci saxaaba yi doog di faatu. Ñu koy tuddee Abu Tufayl Amr ibnu, maa ngi fàtte, Ibnu Waasil al-Kinaani. Moom mujjee faat saxaaba yi, mi ngi faatu atum 102 hijriya. Kon man ngaa wax rek mi ngi faatu ci at mi nga xam ni ci la Omar ibn Abdul Aziz génn àdduna, muy 101, un an après moom ci la génn àdduna. Kon moom dund nag taabi'uuna yu bëri, ndax Omar ibn Abdul taabi'a la. Imam Malik ñi ngeen dégg ni mi ngi génne àdduna 93 hijriya. Kon même Imam Malik nga xam ni taabi'i yi ñoo ko jàngal, maanaam moom sax kii saxaabi yi jàngalu ko, ci taabi'i yi la jëlee. Moom sax dund naag saxaabi yi boobu, donte gisuma man ci sama gëstu fu mu ko jàngale, mais l'essentiel saxaabi yi boobu moom dund na ak jamonoy saxaaba yi, dund na jamonoy taabi'uuna yi, waaye dund na tamit jamonoy taabi'u taabi'i yi. Mu tudd lan? Abu Tufayl Amir ibnu, allahumma le Amir ibnu Wasil al-Kinani moo mujjee faat saxaaba yi 102 hijriya. Kon loolu c'est clair. Léegi lan moo tax ñu tudd leen baatu saxaabi yi? Fan lañ ko jëlee? Ndax lu ñuy for la rek daal ni saxaabi yi, saxaabi, wala dafa am cëslaay ci diina ak lislaam? Aha kay, da koo am. Ndax boo demee ci Alquran, suñu borom moo tuddee ku ànd ak Yonent bi, tuddee ko saaxib, muy Abu Bakr. Id yaqulu li saaxibihi la tahzan inna Allaha maana. Id yaqulu li saaxibihi, bi maana Abu Bakr huwa saaxibu linnabi sallallahu alayhi wa sallam, bi maana albaqiyatu saxaaba aydan hum asxaabun li Muusa alayhi salaatu wasalaam. Kon cosaanu tur wa mën nga koo dellu ci Alquran, te mooy Yàlla fi mu tudde Abu Bakar, tudde ko saxaabi, saxaabi. Léegi nag lan moo tax xam leen ñoom, xam leen ñoom di am solo? Ndax dafa am ñoom lu leen Yàlla cëral ci ay cër yoo xam ne ñoom rek ñoo ko am. Sidna Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dañ koo laaj ne ko: Yow nee nga yaa qutbul awliya. Mu ni waaw. Ñu ne ko: Nan nga def ak saxaabi yi? Xëy na ku ko bëggoon a gàddoo la. Mu ni ko sama diggante saxaaba yi mi ngi mel ni Maam seen saxaaba yi, fas wi nga xam ni dañ koo war, fas wi nga xam ni dañ koo war muy daw di daw di daw di daw ba gimiñ ngay fuur, fuurit moomu di génn ci gimiñ gi, man bu ma ko fóonee sax damay seey. Te lan moo ko may? Mooy ñoom saxaaba yi rek. Kon ba ne muy un. Deuxièmement mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yaxal ni même boo janoo ku ñuy tudde saxaabi yi, ngay consulter ak dundam ba jàpp ne lii erreur la ci moom, bu taxee nga ŋàññe ko, bu taxee nga ŋàññe ko, mbugalum Yàlla da wàcce ko. Yonent bi sallallahu boo waxaat ni bu leen saaga samay saxaaba, ndax giñ naa ci Yàlla ni kenn ci yéen bu dépensé woon ci yoon Yàlla du toll ni montagne am Uhud ci xaalis, ci wurus, du tax nga jot tarfatal ayni ci daraje saxaabatul kiram. Loolu saxaaba yi rek ñoo ko am. Muy ñaar. Beneen bi nga xam ni war naa tax ñu taxaw ci as-saxaabi yi, xam ko, xam ñi ci dugg ak ñi ci génn, moo di ni yeneen ci Yàlla subhanahu wa taala da leen a teg. Jazakumullahu xayran. Yàlla subhanahu da leen teg, ndax dafa wax ni moom Yàlla ni laqad radiyallahu anil kañ id yubayi'unaka taxta fa alima ma fi fa anzala sakinata alayhim wa athaabahum fathan wa maghanima kathiratan yaxudunaha. Boo seetloo ci laay ji, Yàlla dafa giñ daan ni laqad radiya, Yàlla gërëm na, anil mu'minin, ci jullit ñan, is yubayi'unaka, bi ñuy jaayanteeg yow, taxta sajara, ci suufu garab. Ña ko doon def ñëpp ay saxaabi lañ, kenn duggul foofu nag ku dul ñoom. Neel benn. Ñaareel bi mooy suñu Borom wax ni wasaabiquuna al awwaluna min al muhaajirina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaanin, lu mu ca teg? Radiyallahu anhum wa radu anhu. Nee na ñi nga xam ne ñoo jiitu di ay muhaajir wala ansaar ak ñi topp seenu yoon, Yàlla gërëm na leen, gërëm nañ suñu Borom. Garantie boobu ñoom saxaabatul kiram ak ñoom ñoo ko am. Beneen bi ci des tamit, suñu Borom waxaat ni Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala al-kuffar. Lu mu wax? Muhammadun rasulullahi, lu mu ca teg? Walladina humu saxaaba. Lu mu ca teg? Ashiddaau ala al-kuffar. Lu mu ca teg? Ruhamaa'un baynahum. Lu mu ca teg? Taraahum rukkaan. Lu tax? Yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwan. Lu mu ca teg? Siimaahum fi wujuhihim min asaris. Te sax loolu, dalika masaluhum fi taw wa masaluhum fi l in ka zar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaglaza fastawa ala suuqi yu'jibu zurraa liyagiida bihim alkuffar. Lu mu ca teg? Waada, loolu laa bëggoon a waada Allahu alladina amanu wa amilu minhum magfiratan wa ajran, minhum magfiratan wa ajran. Fin bi rek laa bëggoon a énumérer. Mooy bi muy jeexal dafa wax ne Yàlla da leen a dig njëggal ak yool bu mag a mag. Garantie boobu saxaaba yi am, ñeneen am nañ ko ci leneen, waaye ci thème bii ñuy wax saxaaba yi dong ñoo ko am. Loolu moo tax xam ñan ñooy saxaaba ak ñan ñoo dul saxaaba am solo, ndax day tax nga xam ñi ngay dugal ci àtte tel ak ñi nga xam ne moom da nga leen di génnee ci àtte tel. Kon loolu day wane ni xam saxaaba yi farata la, ndax day tax ñu xam lii dugg ci seen biir ak li nga xam dugg seen biir. Saxaaba yooyu nag, seeni catégorie ci wàllu gënante tolloowul selon borom xam-xam yi. Ñu bëri dañoo dëppoo ci ni saxaabatul kiram ñi ci gën mooy alxulafa al arbaa, maanaam ñeenti ñi nga xam ni ñoom ñoo wuute Seydina Muhammad, ki ci dëkk di Aboubacar. Donte la règle, elle est confirmée par exception, par des exceptions. Règle boo gis ay exception da ci am, ndax ci biir monde islamique am na ñu gisul loolu. Ñoom itam am nañ seeni tegtal yu ñu sukkandiku yoo xam ni ñenn ñi mën nañ ko considérer. Par exemple, boo demee ci les chiites, dañoo jàpp ne Ali moo gën après Yonent bi. Waaye teewul ahlu sunna bi nga xam ne ñun ci lañ bokk. Foofu may leeral benn point bu am solo. Ñu bëri ñun bu ñu dégg ñu ne ahlu sunna rek, dañuy jàpp ni mooy ñi nga xam ne dañuy askanoo ci Muhammad ibn Abdul Wahhab, ñenn ñi leen tuddee salafiyye, ñenn ñi leen tuddee wahabiyye. En tout cas mooy ñi nga xam daal boo ñëwee Sénégal mooy ñoo tuddee seen ahlu sunna. Ñu bëri dañoo jàpp ne bu ñu ahlu sunna rek ñooñu la. Déedéet, demeewul noonu. Ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna mi ngi créé wu ci deuxième siècle de l'hégire. Deuxième siècle de l'hégire, bien avant même deuxième siècle, premier siècle de l'hégire, ci la ahlu sunna njëkk a taxaw. Ahlu sunna firqatun aqadiyya, Maanaam mbootaayu diine la bu am seeni gisin ci ni ñuy interpréter les textes. Noonu la ko mu'tazila amee, noonu la ko chia amee, noonu la ko xawaarij amee, noonu la ko murja amee. Yii ma la wax nii yëpp ñi ngi dund, ñi ngi am ci début deuxième siècle de l'hégire. Ahlu sunna wal jamaa boobu bii, ahlu sunna boobu ñaari kuréel ñoo ko seqoon. Ñenn ñi mooy ñi ñuy tuddee al ashaira. Abul Hasan al Ashari nekk sëtu imam Abu saxaabi Abu Musa al Ashari, moom moo ko prôné. Keneen ki moo tudd Abul Mansour al Maturidi. Bu ñu nee ahlu sunna wal jamaa, mani ci jamonoy imam Malik, imam Malik mu ngi judd ci premier siècle de l'hégire, 93 de l'hégire, avant 100 ans yi dema ci la judd. Ci jamono yooyu ci la ahlu sunna boobu ma lay wax ni ci la créé wu. Te bii mujj bii nii mi ngi créé wu ci 19e siècle de l'hégire, ci 19e siècle, ci atum mu tuddati, atum jant bi, maanaam ay 1900 daanaka. Muhammad ibn Abdul Wahhab moom maa amuy daal ay classe lañ. Kon yàggul. Jamono ji lu bëri jaar na fi, lu bëree bëree bëri jaar na fi. Boobu sax fekk na dawla osmaniya déjà ci presque daal, te loolu yàggul dara. Donc pour ñu bañ a def amalgame ci côté boobu, l'essentiel daal mooy bu ñu nee ahlu sunna, ñun ñi nga xam ne daal du ñu ay mu'tazila, du ñu ay chia, du ñu ay xawaarij, dañoo ànd ñun gëm ni saxaabatul kiram ñi ci gën mooy alxulafaul arbaa bitta. Abubakar ci gën, ku ci topp Omar ci topp, ku ci topp Usmaan moo ci topp, ku ci topp Ali. Ahlu sunna loolu lañ gëm. Moo tax borom téere sax bi mu way dafa wax ni fakam sayyidin fiha manutun, lu mu ca teg, wa hasbuka bi siddiqi tilwa, gis nga, tilwa Muhammad, mu topp ci Seydina Muhammad, wa bi sayyidil hasbi bihim salaatun wa ala qabri wa qabri abi. Boo seetloo même moom dafay dëgëral ni bu ñu nee Yonent bi rek dañ naan Aboubacar Siddiq, bu ñu nee Aboubacar dañ naan Omar. Kon ci logique boobu la nekk, te mooy Aboubacar moo ci gën, Seydina Omar la ci topp, Ousmane la ci topp, Ali moo ci topp. Ñoom buñ jàllee, al asratul mubashiruna bil janna, ñoom ñooy toog, ñooy ñëw, mooy Saadun, Saïd ibn Awfin, Talhatin, Abu Ubayda, Zubayr. Saadun, Saïd ibn Awfin, Talhatin wa Abu Ubaydatin wa Zubayrin saadatul ghurar. Kon muy ñoom ñoo ci topp. Bu ñuy jàllee, ñan ñoo ci topp? Mooy ahlu Badr. Bu ñuy jàllee, ñu ci topp, d'ailleurs ahlu Badr daanaka boo ñëwee, ñii ma la wax nii ñëpp dañuy bokkaat ci ahlu Badr illa Usmaan. Dégg nga, ahlu Badr bu ñu jàllee, kan ña ñoo topp? Ñu ne ahlu Uhud. Moo tax léegi bi ngay way naan wasal Xunaynan, wasal Badran, wasal Uhudan, fusuula xatfin lahum adha min al waxami, yaa may delloo ci principe boobu. Donc ahlu Uhud ñoo ci topp. Buñ paree nag, bu ñooñu jàllee, ñu ne ahlul bay'a, mooy ñi nga xam ne ñoo fekk woon bay'atu ridwaan ci l'an 6 de l'hégire, atum juróom-benneel ci gàddaay bi, nga xam ne moo nekkoon sulhul Hudaybiya, ñi ko fekkee woon te Yàlla wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina, ñooñu ñoom ñoo topp ci catégorie yi gën. Bu ñooñu jàllee, ñan ñooy topp? Ñu ne ahlul fath, ñi fekke fathu Makka, nga xam ne mi ngi am atum 9 de l'hégire ci la am. Bi loolu jàllee, ñen ñoo ci gën? Ñu ni mboolem koo xam ne rek da ngay dugg biir saxaaba yi, bokk nga ci ñi gën ci ginnaaw boobu. Kon ci niñ ko catégoriser, ci niñ gënantee, nii la, nii lañ toll ñoom saxaaba bi kiram ridwanullahi taala alayhim ajmain. Ñoom ñépp nag, aaya yi ma wax léegi dafay dëggu ci ñoom, ci wane ni ngëneel gi ñoo ci bokk. Beneen bi des, Yonent bi sallallahu dafa wax ni xayrul quruni, xayrul quruni qarni. Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maas gépp sama maas ñoo ci gën. Loolu tamit day wane ni saxaabatul kiram ñoo gën yeneen maas yu dul ñoom. Donc ay mbir la yu bëree bëree bëri yoo xam ne day wane ñoom statut bi nga xam moom ñoom la ñu am. Beneen bi ci des itam, lii tax ñu gën a bàyyi xel la ñoom, bu fekkoon l'islam dañ ko présenté sous forme théâtre, ñoom ñoo doon les acteurs. Bu fekkoon l'islam de dañoo créé benn théâtre bu ko présenté par exemple, ñoom ñoo doon acteurs yi nga xam ni ñoom ñoo doon jouer le film. Te wax naa leen léegi ni Yonent bi, Yàlla yedd na ko ci Abdullah ibn Maktum. Te boo déggee wax ji, li nga xam ne Yàlla ñun lay jàngal, waaye jubluwu ci joxoon Yonent bi salaam, ndax xam na lan mooy intention Seydina Muhammad. Kon ñoom dañ doon def ngir ñun. Moo tax Yonent bi ci dundam amul lenn lu ci nit mën a tëb Lu mu yéeme yéeme yéeme, ñun dañ koy wax ndax lañ dañuy servir d'exemple ci suñu dund, ci suñu vie quotidienne. Donc lépp dañ koy soxla. Ñoom saxaabatu kiram nag, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo doon acteurs yi nga xam ne ñoo doon jouer théâtre bi nga xam ne moo doon présenté l'islam ngir ñun ñu mën ci jot ba roy ko ba am ci ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Moo jox leen ci quelques exemples rek pour ñu tëj ci. Wax na ma léegi ni ma yées bëriwul. Masalan, ku ñu tuddee Abdullah ibn Abbas, nga xam ni mi ngi gane àdduna l'an 10, maanaam atum 10 minal bi'sa, maanaam bi ñu yónnee Yonent bi ba mu am 10 at, at mi nga xam ne ci la julli wàcc, at mi nga xam ne ci la Xadijatu faatu, at mi nga xam ne ci la Abdul Mutalib faatu, at moomu Abu Talib boobu ci la Abdullah ibn Abbas juddu. Abdullah ibn Abbas mi ngi faatu, wala boog bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di faatu, Abdullah ibn Abbas mi ngi am 13 at, 13 ans la amoon. Kon Yonent bi moo ko juddulu, moo ko njëkk a ñaanal: allahumma allimhu, allahumma faqihu fi diin wa allimhu ta'wil. Loolu Yonent bi moo ko ñaanal fekk mi ngi nekk xale. Yonent bi moo ko yaral boppam ci ay loxoom. Daana def ànd ak Yonent bi. Yonent bi bu masaana bëgg a julli, Abdullah ibn Abbas mooy jiitu jël si jël la muy jullee lalal ko. Bu ba masaana bëgg a jàpp, moom moo daan jël lam daan jàppoo duyal ko ci ndox ngir mu mën a jàpp. Kon moom doomam la, rakkam la ci wàllum geño, waaye nag ab taalubeem la boo xam ne moo ko tokkanti, moo ko yar ba mel ni mel. Moom moo ñuy nettali, moom moo wax ni benn jour damaa Yonent bi de daa war mbaamam, togguma ci ginnaaw, maanaam daal may togg. Ñun dégg duñu wolof léegi, togg mooy supporté, voilà, maanaam teg ko ci ginnaaw mbaam bi, mu nekk ci ginnaaw ba pare muy wax ak waxtaan ak moom nag. Foofu da ngay jàpp ni yéen si Abdullah Ibn Abbas amul maanaam 13 ans bi Yonent bi faat moom la am. Kon jàppal ne tey manqué na 13 ans wala sax ci la yem. Kon xale bu ndaw la boo xam ni feragul ci soow daanaka. Waaye Yonent bi mi ngi koy jàngal baat yoo xam ni da koy jàngalaale mboolem xale yu mel ni moom, di ko jàngalaale mboolem mag ñi, waaye mi ngi ko jaare ci Abdullah ibn Abbas. Kon ki nga xam ni moo créé situation, sëñ Modou moom dina xam li may wax, bi tax bind bu mag boobu ñu mën cee jot, en tout cas benn acteur yi mooy Abdullah ibn Abbas. Mu ne damaa nekk ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci yàgg, Yonent bi daal di ma: Yaa gulaam, dama laa bëgg a jàngal ay baat, di ñaan nag nga jàpp bu ko fàtte. Mu ne ko yan baat? Mu ne ko ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha yahfazka. Wattul Yàlla, xool fi mu bëgg nga yem fa nga yem fa, lim tere nga bàyyi ko, lim digle nga def ko, lim neex na li ko neex na la neex, li mu bañ na nga ko bañ. Boo ko defee, suñu borom moom moo jël responsabilité bi ni dana la wattu ba kenn du mën ci yow dara. Xam ngeen ne bind boobu ki ko jëlee ci Sidna Muhammad mat na sëkk, mat na sëkk acteur. Mu waxaat ko: ihfazillaha tajidhu tujahak. Wattul sa borom mooy wattul ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Boo ko defee, saa yoo jaaxle di ko fekk sa kanam. Lu mu ca teg: iza sa'alta fas'alillah. Sooy ñaan, ñaanal Yàlla, ndax nit ki lu mën a joxe, mën a joxe, boo ko dëkkee ñaan mu jëppi la. Waaye moom loo baax baax baax, su ma doon def saa yu ma xëy la tibbal ci suuf su may ma bu yàggee dina nga sëñ Modou nag moom suuf si ni mu bëree moo doon daa tibb rek te bañ maa sonal. Moo tax xam gum xam ni Yàlla bokkut ak nit ñi ci boo ko ñaanee moom day kontaan, ndax moom ñaan ji dafa bëri lu muy symboliser, te Yàlla loolu rek moo ko intéressé ci nit. Bi ci njëkk mooy day symboliser ni mooy Yàlla. Ñaan saa yoo gisee ko daal loxo ni allahumma rek, yow saxal nga ni Yàlla mooy Yàlla, waaye saxal nga ni yow ab jaam. Te Yàlla ñaar yooyu rek bu ko nit ki saxalee moom xoolatul la ca des, ndax laa ilaha illallah li muy symboliser mooy saxal nekkuk Yàlla, saxal suñu njaam ñi. Boo gisee ñaan am solo mooy ñaan day saxal kenn Yàlla, kàttanam, qudratam, di wane tamit suñu néew doole ñun en tant que jaam. Moo tax suñu borom wax ni bi muy wax ci ñaan dafa wax ni ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu bañ maa ñaan, ñàkk a ñaan pour moom rëy rëylu la. Kon ñaan toroxlu la ak màggal sa borom. Mu ne ko ihfazillaha tajid tujaahak, ida sa'alta fas'alillah. Lu mu ca teg: wa iza sta'anta fasta'in billah. Booy sàkku ndimbal, sàkku ndimbal ci Ci Yàlla. Ndax itam koy dimbali koo bis dina ñëw bu ko dimbali koo du la tal. Wala déet, bu njëkk-jekkoon ak gaynde jóge fii, balaa kenn na xool kenn, da ngay dem ba laax doo koy doo ci wax ana diw. Bu njëkk-jekkoon ak gaynde jóge fii, gaa yi dinañ dugg ci kër yi ba làqatoo pare naan waaw ana diw. Bu fekkee Baye Sall mii laay dimbali ko, xam nga ne bu gaynde ñëwee dootu ko gis. Waaye nag bu fekkee Yàlla laay dimbali ko nag moom, wa man takun bi rasulillahi in talqahu usdu fi ajamihi tajimi. Borom bëddu nee na képp kuy dimbali ko ci Yàlla, boo ja daje gaynde sax di nga boobloo gaji gaynde gi. Mu ne ko nag booy dimbali ko, dimbalikul ci Yàlla. Mu ne ko waalam anna al ummata law ijtamaat ala an yanfauka bi cheyin lam yanfauka illa bi cheyin qad katabahu llahu lak. Bind yi may wax nii, da ngay def la comparaison entre kiñ koy wax ak âge bi mu am ak grandeur, maanaam rëy yi nga xam ne bind bi rëy na, bind yi rëy na. Ni ko xamal yow Abdullah Ibn Abbas nii, xeet wi yëpp, nit ak jinne, ku ñuul ak ku weex, buñ daje woon bëgg laa jëriñ dara, bëgg laa jëriñ, te fekk Yàlla àndul ci ñu jëriñ la, duñ la jëriñ. Ñëpp buñ àndoon bëgg laa jëriñ yow, te Yàlla àndul ci ñu jëriñ la, mënuñu laa jëriñ dara. Mu ne ko safaan ba it, nit ñëpp buñ daje woon penkook sowu bëgg laa lor, te fekk Yàlla àndul ci ñi lor la, duñ la lor. Ma ni bind bi rëy na de, bind bi rëy na de. Wax ko nag di ko nettali moo gën a yomb jafe ko, ndax bëri na ci ñun ñoo xam ne buñ leen xooxale rek ñu tëb, te xamuñu ni Yàlla rek mooy ki mën a jariñ, Yàlla rek mooy ki mën a lor. Kon nga gis ni bind yi, ki nga xam ne moo ñu ko taataanal ban mën cee jot, kenn la ci saxaabatul kiram, moo joué, mën naa wax film bi ba ñun man ñu présenté l'islam bañ mën cee jot, ku ci nekk di ko jariñu ci ñun. Un exemple. Am na yeneen exemple yu bëri yoo xam ne bu ñu ko joxe woon di ngeen xam saxaabatul kiram rôle bi ñu joué ci lii. Ma joxe beneen exemple yëpp. Doomu Seydina Omar ibn al-Khattab, am ñu ni Abdullah ibn Omar, dafa xëy suba, soxnaam nekk ci règle, maanaam nekk ci période am, gis mbaax, mu fase ko, mu fase ko. Seydina Omar ñëw ci Yonent bi ni ko: "Sama doom day daa fase soxnaam, mais ci état bi la ko fase." Seydina Muhammad daal di mer, ni ko demal, ni ko na ko jëlaat ba mu set, mu doon koy bàyyi. Ci la aaya bi wàcce, saar yi wàcce: yaa ayyuhan nabi iza talaqtumun nisaa fa talliquhunna li iddatihinna. Kon yaa ayyuhan nabi iza talaqtumun nisaa, buñ ci jotee, contexte bi mooy kan? Abdullah ibn Umar, ahadun min as-sahabati kiram. Mu profité foofu leeral benn saison bu ndaw. Jigéen bu nekkee ci mbaax, kenn du ko fase. Boo ko fasee nag dina tàbbi, waaye nag loolu la ñuy tuddee fase, fase bi daal. Jigéen bu nekkee ci période am, maanaam bu gisee mbaax, boo ko fasee, fase mi dina tàbbi, waaye nag fase bi daa nga def. Boo koy fase, noo koy fasee? Da ngay xaar ba mu set. Set googu, bu setee yi tamit doo ko jigéen, maanaam doo ànd ak moom, doo koy fase. Bu setee da nga naan ko demal ñibbi, wala may naa sa baat. Waaye bu setee nga waa ji jaxasoo moom ci set gi ba pare, bu ko fasee ci set boobu tamit fase bi daa lay nekk. Kon day set, doo ko jege ci set gi, nga ne ko may naa la sa baat, fase bi tàbbi, bu ñu tuddee ko fasem sunna. Ba pare boo naan ko fase naa, doo ne ko fase naa la juróomi yoon wala ñetti yoon, da naan ko fase naa la benn yoon. Boo nee fase naa la ñaari wala ñetti yoon tamit, fase bi daa nga def. Donte benn fase la ñuy comptabiliser selon mazhab yu bëri, waaye boo ñëwee mazhab Malik moom dañ naan laa ñett yi day tàbbi de. Waaye nag loolu li gën a lënk ci ay wax mooy benn fase rek mooy tàbbi. Mi ngi mel ni nga tiim benn buum daal koy dagg ni ko dagg naa la 100 yoon, te fekk benn dagg nga ko dagg ni. Donc maa ngi jégalu, maa ngi guddal, waaye c'était juste pour donner, joxe ay exemple la ci saxaaba yi, wane ni seen importance ci ñun mooy ñun ñoo ñu taataanal l'islam ba tey ñun ñu mën koy jëfandikoo ci niñ koy jëfandikoo ba mu ñuy jëriñ. Kon ñooñu bu dul dara, jiitu googu, taataan googu rek tax na ñu gën ñun ñëpp. Moo tax borom indi mooy wax ni Wa fuddila bisabqi alfariqul mubaddau. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
الجبال سل عنهم مصائبهم ما سار منهم في كل مصطدم. وصلوا يا لا يجزي أبدا عنا محمدا المختار في الخدام. فالصدق في الخارج وصديق لم يرم وهم يقولون ما في خار من قريب. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سبي واسع حنينا وسل بدرا وسل أهدى فوزا هم أضحى من الوخام. وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Su ko defee dañuy jox Baye Alpha Mamadou mu di jël sunu kàddu, su paree nag ñu jox Baye Talla Thiaré. Baye Talla bala moo jël.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa waxtu yi fi mu toll nii sori na. Daayira Ibnu Mahib moom ku leen di waxal say wax du gudd, incha Allah. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi Baye Serigne Thiénaba, Baye Serigne Hassan Seck, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, barke Yonent bi. Wax ji du gudd, incha Allah. Xanaa kàddu yi jaajëf la rek, jëmale ko ci suñu mbokk waa Mbubeen yi, sëti maam góora yi ak maam ma jimbi. Ba ca des information lay doon rek, jóge ci président jaar ci waa daayira bi, muy ay yoon yu war a dem génn dëkk bi ak duggaat ci dëkk bi, macha Allah. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu Baye Talla, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Suñ ko joxee nuyoo bi rek, comme ñun ay gone lañ te dañu xam bariwul, moom xam na fi muy jaar ba tasaare nuyoo bi, wàcce ko ci njaboot gi yépp. Moom dina xam ni mu tegaloo, fa tabarakallahu, ñu bañ a juum. Waaye dinañ ci seppi nag Baye Amadou Boub, nga xam ne moom suñu waajur la bu baax. Waaye Baye Ibrahima, ñu koy wax Baye Ibou Boub, moom it dinañ ko ci seppi, fa tabarakallahu, ak ñi ko bokkal ñëpp. Waaye daayira bi ñu ngi jaajëfal ñëpp comme ni ko président waxee. Waaye nag jaajëfal ñi nga xam ni ñoom la doon coordonné ci daayira bii, muy Maxtaar Mbuub. Daayira bi ngi koy sant bu baax di ko gërëm, fa tabarakallahu. Waaye jàngkat yi ñu àndaloon, ñu doon wettali ci place bi, daayira bi mu ngi leen di sant leen gërëm, ñoom Cheikh Tidiane Ndaw ñu ko bokkal, Mouhamed Madi ak ñi ko bokkal ñëpp. Babacar moom ci ñun la bokk, waaye tey dafa xaalu, dafa wane ni seen kër lañ ñëw, moo tax ni mu jànge mu sunee jànge, fa tabarakallahu, Yàlla Yàlla wéral ko. Waaye daayira bi ñu ngi jaajëfal bu baax suñu magi daayira yi nga xam ni mooy borom yaaram Baye Massaer ak ñi ko bokkal ñëpp. Borom yaaram ko am taxawaay ci daayira bi. Bi daayira bi tàmbali lañ ko woo aéroport muy jëli nit, léegi la fi jógee dem aéroport, léegi demaat ñëwaat, mi ngi nii toog. Kon loolu xam ngeen ni Pastef la. Ñi ngi ñaanal laat Baye Ibou Sarr, soxna Kiné, Serigne Baye Niang nga xam ni Thiénaba ñàkk nañ ñu am doole fan yi, Yàlla Yàlla yërëm leen, barke Yonent bi. Waaye daayira bi ñi ngi jaajëfal bu baax waa presse bii nga xam ni Ñooy suñu presse locale bi, te bu ñu sañoon ñu dem ba nekk presse internationale, yor ay télévision yu mag, Thiénaba 24, Alpha Ibrahima Sarr, Thiénaba TV, nga xam ne ñoom fii ñu toog nii, Thiénaba TV daf ko def direct ci internet bi, ci YouTube. Léegi laa def direct bi di ko seetaan. Baye Ndiaga mu Baye Cheikh Tidiane Alxuraan, xaw ma fu mu ne ci réew, xaw ma fu nekk ci réew yi, waaye mi ngi naan mi ngi koy seetaan en direct. Waaw, fii nii mi ngi Europe, macha Allah. Ñu bare bari ñi ngi ñi seetaan nañ daayira bi en direct grâce à Thiénaba TV, Alpha Ibrahima Sarr. Waaye ngeen xam ne Mbuubeen moo am cër bu toll noonu ci Thiénaba. Kenn mënut a wax Thiénaba te tuddoo Mbuubeen. Loolu moom histoire révélé na ko. Waaye ñu am ay taxawaay nag, surtout seen doom yi. Bu ma ci jëlee exemple rek, Moodu Mati Mbuub mii nga xam ne moom la ñuy wax monsieur Mbuub, taxawaay yu am solo la am ci dëkk bi, nekk enseignant, nekk professeur, waaye nag mu nekk koo xam ni Thiénaba lay taxawal di ko représenté fu mu mën a toll. Fee ca mairie bi Thiénaba bi moo yore commission éducation, waaye am ay taxawaay yu am solo yu fay def. Fa tabarakallah, man xam naa ci dara, ndax man dañ maa jël boole ma ci seen bopp, donte du ma conseiller. Ma gis taxawaay yu am solo yi ñu fay taxaw. Kon nag Modou, sama xarit nga, Yàlla Yàlla wéral la, loolu lay xéwal barke yonent bi. Juste rek dañ doon wax rek ngeen xam ne Mbuubeen moom daa bokk ci Thiénaba. Boo ko dindee ci Thiénaba la cay des du bari. Kon nag ñi ngi santaat bu baax président bi nga may wax fii ñu toll ci liggéey bi. Xam ngeen ne daayira bii mooy daayira seul boo xamante ne bii dafa jël Ibnul Muhayib rek def ko muy biram. Te yaakaar naa ma Amari Ndak moo fi jiitu, waaye dafa bàyyi lépp jël Ibnul Muhayib daal ñu ko fi bàyyeel. Kon nag ñun bu ñëwee nekk daayira Ibnul Muhayib, kon war nañ cee bàyyi xel bu baax. Lii nag daayira bi ñoo koy liggéey, mooy téere yi ngeen di gis. Daayira bi ànd ak président Baye Sall, seeni fukk ak seeni 20 la ñuy dajale. Su matee dara rek ñu dem jox Baye Sall mu dem defar benn téere indi. Noonu lañ bëgg a def ba am téere yu baree bari. Kilifa yi ñu ngi laaj téere yi, waaye dañ leen may leen ñu tuuti, bu ñu amee nombre téere rek man koo séddale kilifa yi, waaye yóbbu ko ci daara yi nga xam ni ñooy daara yi mag ñi, nga xam ne ku jàng alxuraan jàng Ibnul Muhayib. Ci fas yéene nañu loolu, ànd ci président ak waa daayira bi. Gis nga xale yaa ngi ne xale yu am taxawaay. Boo xoolee daayira bi rek da ngay xam ni daayira bi dafa Thiénaba. Ay sëti maam Daawur Jóob nga ciy gis, sëtu maam Njobataan, sëtu maam Góora Ami, sëti maam Siré, ñoom ngay gis mooy ñi nga xam ne ñoo sanc Thiénaba. Ñi ngi ni ñoo ne ci daayira muy daayira bu am solo. Xeebu nañ nii nag ci ay at wala ci man-man, waaye nag daayira baatin la. Li tax ñu xam ne daayira baatin la, mag ñi dañoo bàyyi xel fi mu toll nii, fu ne lañuy dem ci réew mi. Thiénaba Kajoor, sëñ Pape Murtada, dem nañ Mbuur, sëñ Maam Tall, sëñ Ousmane Momar Tall, dem nañu Jandeer, fu ne ci réew mi ñu ngi fay dem. Kon nag jaadu nañu ñëw fii ci sëti maam Góora Amina, muy lu wér nga xam ni fu ñu mën a dem rek dañuy ànd ak ñoom, tabarakallah. Jigéen ñi, soxna Anta Ndiaye moo jiite jigéen ñi, ñi ngi koy sant bu baax ci taxawaay yi. Waaye nag daayira bi dafa ubbi boppam, ubbi na bunt yëpp, képp ku ci bëgg a bokk mën ngaa ñëw bokk ci, ndax daayira bi ñëpp a ko bokk. Dañuy dem ci Jandeer, kilifa yi, góor Yàlla yu mag ya dañuy taxaw wax ni lii ngeen def nii ñi ngi koy soog a gis, musul am. Mooy daayira Ibnul Muhayib jóge ci buntu jumaa ji ñëw ci pincum Jandeer, teg téere bi jàng ko fa tabarakallah ba xool yëpp tooy, ngeen ñaan dem ñibbi. Lii c'est la première fois mu am fi, ñoo xam ne ñu ngi ci yoon bi. Ñuy ñëwee, Baye Assane woo ñu, ñu toog ak moom waxtaan. Barki démb lii signature bi dafa jékki-jékki yónni doomam mu ñëw, mu ne daayira bii kat damaa bëgg ngeen indil ma ko ci kër gu mag gi. Ñu xam ne nag ñun ñu ngi ci yoon wi. Boo liggéey ba sa kilifa nag woo la ne nag kay defal ma li ngay def. Kon nag ñun ñu jàpp ñi ci yoon wi. Baye Assane nee na alxamis bii di ñëw, ñii ñu toogee nii nañ ñëw toogee këram noonu, jàngal ko Ibnul Muhayib ba xol bi sedd.
Noonu fa tabarakallah. Loolu kon dañuy dugal directement rek ci information yi. Kon nag jàpp leen ni daayira bii di ñëw, incha Allah, ci kër Baye Assane la ñuy dem may ko daayira bi, incha Allah, alxamis. Ah, bu dellusee ñi ngi dem ci Ibrahima Cheikh Ibou Ndiaye mu suñu Baye Talla Ndiaye, Baye Ibou Ndiaye, Baye Ibou Ndiaye, waaw. Baye Talla Ndiaye mooy Baye Ibou Ndiaye, tudde ko Cheikh Ibou Ndiaye, fa tabarakallah. Kon nag fële ca Tamba Judikaay, alxamis bi ñëw bu dellusee fa lay jëm. Waaye nag le 12, incha Allah, janvier, ñi ngi war a dem kër Ibra Fall. Am nañ foofu programme ci taalibe bu mag, muxaddam bu mag bu Seexu Canaba. Daayira war naa déplacé yu dem foofu. Bu ko dee programme yi ci kanam, fa tabarakallah, waaye fuñ ci toll rek dina leen ko wax. Jaajëfalaat bu baax Thiénaba TV ak Thiénaba 24, nga xam ne moo Alpha Sarr ci ñun la bokk, fu ñuy jëm day ànd ak ñun. Ñu ngi koy fàttali bis boobu. Bu ko defee carte de membre yi, ñi ngi koy bàyyiloo xel képp ku bëgg a bokk ci daayira bi wala nga bëgg cee jàpp rek, boo joxee 2000 rek, incha Allah di nga ci am bu soobee Yàlla. Ndax xam naa ne yaakaar naa ne foofu la ñuy wàccee suñu kàddu. Su fekkee ne am na lenn lu ñu bàyyi, ñu ngi jéggalu, bañ a téye mag ñi ndax toogaay bu yàgg bi. Xam nañ ne fajar dañuy dem ci jumaa ji, xam nañ leen bu baax. Kon nag ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jazakallahu xayran, jërëjëf Ba Alpha.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.